Salaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Boubacar Kamara bi nga xam ne kayiti xibaar yi fan yii la ñu ngi doon xam le ne kii di Aliou Cissé daf ko dal di contacter ba mu joxe li nga xamante ni, dégg nga maam, mooy kàddoom ngir war a mën a jouer si fii ci Sénégal. Kayiti xibaar yi ñu ngi biral ne moom kat mën na jot lu toll ci ñaari convocation ci match yi nga xam ne, dégg nga maam, ñoo ngi koy waajal, moo xam Sénégal wala France ci mois de juin bi. Jàpp nañu ne Boubacar Kamara moom dina jot ñaari convocation, biy jógee Sénégal ak bi nga xam ne moo jógee ci équipe nationale bu France. Ki nga xamante ne mooy Didier Deschamps, gannaaw bi nga xam ne pression bi bari na ci moom, journaliste yi France yi fan yi yépp ñu ngi wax rek, nekk ci télé yeeg rajo yi fu ne di wax guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, ngir ki nga xamante ne mooy Deschamps daal di woo ki nga xamante ne mooy Boubacar Kamara, ndax gis nañu ne joueur la boo xam ne bu ñu ko ñàkkee dinañu ko rëcc. Wax nañoo wax a wax ba jàpp nañ ne fi mu ne nii Deschamps amul dara lu muy def lu dul convoqué ko. Kon moo tax kayiti xibaar yi ñu ngi biral ne amaan na Boubacar Kamara kon ñaari convocation mën na ko fekk, dégg nga maam, ci mois de juin bi lee. Voilà. Léegi nag su boobaa kon moom mooy tànn ana fan la bëgg a teewal. Xam naa ne du jàpp nañu ne xëy na du dem foofu nga xam ne mooy France, ndax kat moom xaar na leen ba sonn te woowuñu ko. Te lii nga xamante ni moo waral ba ñu dara ko bëgg a woo ci mois de juin bi du dara lu dul bloqué ko rek ngir mu war a mën a jouer si fii si Sénégal. France kon dafa pare ngir woo Boubacar Kamara, amul ci moom soxla, waaye ngir bloqué ko mu bañ a ñëw jouer fii nga xamante ni mooy Sénégal, loolu képp la. Boubacar Kamara nag mën na jàng ci ki nga xamante ni mooy Bafétimbi Gomis ci ay jamono ci ginnaaw, war na mat 10 at ak nangam ci ginnaaw, bi nga xamee ne Sénégal bëggoon na ko te France it, dégg nga maam, wane woon seen bëgg-bëgg ba dal di koy jël moom kii di Bafétimbi Gomis, ndax tere ko football fii nga xamante ne mooy Sénégal. Ana lu ñu ci gis? Moom tere nañ ko football fii nga xam ne mooy Sénégal te it jëriñoo wuñu ko, ndax ku ne xam na ne kii di Gomis amul benn lenn loo xam ne def na ko foofu la ci équipe nationale bu France, ndax woowatuñu ko, joué loo wuñu ko, te ba léegi ni mu ngi football, waaye am na ñoo xam ne sax xamuñu ko, mosuñu gis ne sax joué na ci équipe nationale bu France. Bari na koo xam ne mosul gis Bafétimbi Gomis ak maillot, dégg nga maam, français. Voilà, kon loolu nag jàngat la bu rëy rëy ki nga xamante ne mooy Boubacar Kamara. Français yi soxlawuñu ko, dara taxul leen a jóg lu dul rek bloqué ko ngir mu bañ a joué si fii ci Sénégal. Kon loolu mooy li nga xamante ni mooy info bi tey. Kii di xibaar yi ñu ngi biral ne kon français yi ñu ngi def lépp lu ñu man ba yàqal Sénégal ngir ñu war a mën a jot ci ki nga xamante ne mooy Boubacar Kamara mile. Gannaaw loolu dañuy waxaat ci beneen xibaar, waaye ci Boubacar Kamara ba tey. Moom kat jamono yi, gannaaw bi nga xam ne club yu bari ñoo ngi koy topp, kii di xibaar yi biral nañu ne kii di Steven Gerrard bi nga xamante ni ancien capitaine Liverpool la te jamono bi muy entraîneur bu Aston Villa, mu ngi woon ci stade bu Vélodrome, mooy stade bu Olympique de Marseille, doon seetaan match bi nga xam ne Marseille ñoo ngi ko doon joué seen diggante ak Nantes, te dara dara taxul ko woon a jóg nag lu dul ñëw ngir superviser ki nga xamante ne mooy Boubacar Kamara. Voilà, moom kii di Steven Gerrard dafa bëgg ki nga xamante ne mooy Boubacar Kamara, ndax milieu défensif la ñuy wër ñoom waa Aston Villa, te moom gis na ne kii di Boubacar Kamara xëy na nekk na koo xam ne daal mu ngi ci xelam. Loolu tax mu déplacé wu jógee Angleterre ba France doon seetaan ci match boobu nga xam ne Nantes ñu ngi doon joué seen digganteeg Olympique de Marseille, ngir xoolaat bu baax a baax kii di Boubacar Kamara ana lan la mëne ngir mu war ko mën a signé moom kii di Steven Gerrard, dal di koy yóbbu foofu la ca Aston Villa. Ñu fàttali leen ne du moom kese ñëw moo bëgg ki nga xamante ne muy Boubacar Kamara. Am na kii di xibaar yi doon xamle ne Barcelone bëgg nañu ko, ñii di Atlético de Madrid bëgg nañu ko, West Ham United ak yeneen i club. Waaye kii di xibaar bi li mu béral mooy Atlético de Madrid moo nekkoon club bi nga xam ne moo gënoon a jege ngir war koo mën a signé moom kii di Boubacar Kamara. Kon ba fii ñu waxee, comme signé gul ak benn club, ku nekk mën na ko am. Voilà, kii di Gerrard nag moom dal dinay def move jógee foofu nga xam ne mooy Angleterre ba France ngir kii di Kamara. Chelsea Football Club kat ñoom dañoo seetlu ne ñoom kat jamono yi dañoo am jafe-jafe lool ngir football ci seen stade boobu, ndax kat ñetti match yi nga xam ne moom la ñu fa mujjee joué yépp ay défaite lañ ci jëlee, défaite yu metti sax, maanaam 3 match 11 bi la ñu dal di encaissé ñëw waa Chelsea Football Club, ndax encaissé nañu 4 bi contre Brentford, encaissé 3 bi contre Real Madrid, kan encaissé 4 bi encore contre Arsenal. Lii yëpp ñu ngi ko defee foofu ca Stamford Bridge, muy stade bu Chelsea Football Club. Lii nag nekk na loo xam ne lu doy waar la. Kii di Thomas Tuchel nag démb moom layaat na. Xam nga moom bi ko Real duré layoon na fi ba yàq deru Real Madrid, te jàpp ne ñi nga xamante ne mooy arbitre bi dafa jaay Chelsea Football Club ñii di waa Real ba ñii di Real gagné li nga xamante ne mooy match bi. Démb tam dal dina layaat, nee na li nga xamante ne mooy stade Chelsea bi daal, maanaam seen pitch bi mooy pelouse bi la wax ne maanaam moo baaxul. Nee na dafa difficile trop pour ñoom ñu jouer ci li nga xamante ne mooy pelouse bu Chelsea boobule. Loolu nag nekk na loo xam ne xëy na dañuy jàpp ne ay lay la rek. Moom kii di Thomas Tuchel, bu ñu amee défaite day indi ay lay. Lu tax ma wax loolu mooy moom Arsenal gi nga xam ne moo ko dóor démb ci stade boobu, ñool bokkoon di football ak moom te ñoom ñoo moom stade bi. Kana Arsenal ñoom amuñu woon difficulté ngir war a mën a jouer ci li nga xamante ne mooy jongante googu ba war a mën a dugal lu toll ci 4 bi ñoom waa Chelsea Football Club. Real Madrid fekk leen foofu, xanaa ñoom amuñu woon jafe-jafe ngir jouer ci pelouse boobu ba war a mën a gagné. Brentford nag, ndax lan moo tax ñoom amuñu woon jafe?
Jafe kon dañu jàpp ne lii ay lay la rek. Voilà, loolu daal la génne moom kii di Thomas Tuchel. Lii nag liñ ci jàngat du dara lu dul di nga am tactique am moo baaxul rek ni ki démb ci match boobu, ndax li mu dooree ci match bi moo baaxul. Trois défenseurs yi muy teg moom daf ko war a bàyyi, donte ne doon na ko def di ci génn, waaye démb modification bi dafa xaw a bari, ndax ki nga xamante ne mooy Reece James bi nga xam ne moom lañ doon joué ci gannaaw ak Azpilicueta, amul kenn ci ñoom ñaar koo xamante ni dégg nga arrière central nga, ñoom ñaar ñëpp ay latéral lañu. Lan moo tax tegul li nga xamante ne mooy trois arrière central bu fekkente ne mënul mucc, mënul génn ci li nga xamante ni mooy trois défenseurs yi? Kon dañu jàpp ne lii yëpp dégg nga maam ay tactique yu bon yoo xam ne def na ko ba ñàkk match bi, moo tax muy indi ay lay rek moom kii di Thomas Tuchel. Loolu lañ ko mën a waxe, donte ne def na ay jaloor yu mag ak Chelsea Football Club, waaye daal bëri na defet yoo xam ne mu ngi ko jël ci li ci moom la. Voilà, ni nga xamante ne noonu lay dégg nga maam duggee ci jongante yi mooy nekk li nga xamante ne daal mooy jafe-jafe bi, loolu lañ ci mën a jàngat. Gannaaw loolu dañuy wax ci ki nga xamante ne mooy Sadio Mané, l'international sénégalais. Moom nag benn kayiti xibaar dafa dal di ñëw, Give Me Sport la. Give Me Sport, xam naa danañu ne fan yi moom kayiti xibaar yëpp daanaka ci Sadio Mané la ñuy wax, waaye dafa nekk joueur boo xam ne jamono bi ni Sénégal di waxee ci moom noonu la tubaab yi di waxee ci moom. Give Me Sport dafa dal di xam ne kii di Sadio Mané joueur la boo xam ne maanaam dañ ko war a jox cër, ndax kat li nga xamante ni mooy poste yi muy football, poste yu wute yi muy football, poste bu ne teg nañu ko fa moom Sadio Mané, te fépp fu ñu ko fi teg rek day dal di wane boppam, ndax kat Sadio Mané joué loo nañ ko fi comme li nga xamante ne mooy ailier droite ci foofu nga xamante ne mooy ca Southampton ak sax ca Liverpool. Ci ailier droite boobu moom Sadio Mané ci la daal di marqué li nga xamante ni mooy di fastest hat-trick ci histoire Premier League, di fastest hat-trick in the history. Moom kii di Sadio Mané moo ko def, maanaam ki nga xam ne moo dugal triplé, moo dugal ñetti bal ci dinga maam temps bu gën a gàtt ci histoire English Premier League bi. Sadio Mané moo ko def record boobu ba tey kenn génneegu ko, dugal ñetti bal ci lu manqué 3 minutes moom Sadio Mané, wala lu manqué 4 minutes Sadio Mané ko fi defoon, ba léegi ni amagul kenn ku ko dindeegum. Voilà, te loolu jamono yi mu koy def mu ngi joué ci côté ailier droite. Loolu benn record la boo xam ne def na ko ci côté ailier droite. Bu ñëwee nag ci côté ailier gauche bi nga xam ne doon nañ ko ci football loo, Sadio Mané joué na ci ailier gauche, gagné li nga xamante ne mooy UEFA Champions League, gagné ci li nga xamante ni mooy Premier League, gagné ci li nga xamante ni mooy Coupe du monde des clubs, dugal ci lu ëpp dégg nga maam 100 bal ci English Premier League. Lii nii yëpp def na ko moom Sadio Mané ci li nga xamante ne mooy côté boobu mu doon football di ailier gauche. Léegi nag ñu koy joué comme false nine, dégg nga maam mooy mu ngi joué comme donc avant centre lay football léegi bu ñu xoolee ci club bi di Liverpool. Waaye nag false nine boobu wala boog numéro 10 joué na ci ak Sénégal, gagné li nga xamante ni mooy CAN pour la première fois Sénégal gagné CANam, Sadio Mané doon joué comme numéro 10. Joué na tam li nga xamante ni mooy avant centre, dóor ñi nga xamante ñoo di dégg nga maam Manchester City, toroxal leen, toroxal ñi nga xamante ñoo di Manchester United. Nii la ko kayiti xibaar bi bindee de. Lii yëpp Sadio Mané def na ko. Kon ñetti poste yi nga xamante ni teg nañ ko ci, moo xam ailier gauche la wala ailier droite wala avant centre, bu ci nekk Sadio Mané dégg maam dafa wane li nga xamante ni mooy ay jaloore. Loolu moo tax mu ne maanaam ñu bari war nañoo jox cër ki nga xamante ni mooy Sadio Mané, te jàpp na ne moom jàpp na ne kii di xibaar bi nee na Sadio Mané jamono bii ñuy waxee yéen mooy nekk meilleur joueur du monde ci jamono bii ñuy waxee ak yéen. Voilà, lii nag tubaab ko bind, du ñi nga xamante ne ñoo di suñ mbokki sénégalais ñu naan dañuy far, lu wér la, kii di xibaar yi ñoo ko bind foofu la ca bitim réew. Pierre-Emerick Aubameyang, kayiti xibaar yi dañoo biral ne kat moom de jamono bii mu ngi fayeeku lu toll ci 2 millions ci atum ren bi, maanaam saison ren bi 2 millions képp lay fayeeku foofu la ca Barcelone. Waaye daal bu ñu demee ba déwén saa kii di Aubameyang dina fayeeku lu toll ci 18 millions d'euros. Voilà, 18 millions dina ko fayeeku niki déwén, nekk sax li nga xamante ne mooy joueur bi ëpp lu muy fayeeku ci club boobu di FC Barcelone. Ki nga xamante ni nag dégg nga maam mooy Erik ten Hag. Erik ten Hag bi ñu doon wax ne jamono yi Manchester United dañu ko bëgg appoint mu nekk seen coach, léegi loolu leer na, confirmé na. Xam nga fan yii yëpp ñoo ngi ci doon wax ne Manchester dañu ko bëgg, léegi confirmé na, official statement génn na. Manchester United daal dinañuy communiquer xam la ne Erik ten Hag mooy seen entraîneur bu bees bi, bu saison bi jeexee day tàmbali liggéeyam. Ajax ga nga xam ne fa lay footballé wala moo fa lay coaché jamono bi, ñoom itam dal dinañuy confirmer li nga xamante ne mooy xibaar bi, dal dinañu def communiqué ne kii di Erik ten Hag dina jógee Ajax nekk entraîneur bu Manchester United bu saison bi jeexee. Contrat bi nag dem na ba 2025, te it am nañu option ngir yokk ko ba 2026 bu ñu sukkandikoo ci kayit xibaar yi. Manchester United googule, gannaaw bi nga xam ne Erik ten Hag kon jamono bi mooy seen entraîneur bu bees bi, lu toll ci 12 joueurs, 12 joueurs dinañu fa génn, ñoo xamante ni ñii ñëpp dañu leen di placer ci marché bi wala ñu ubbi leen bunt yi bokk, ku nekk foo mën a jaar nga dem sa yoon. Anthony Martial ci la bokk, Juan Mata, Edinson Cavani, Jesse Lingard, Paul Pogba, Eric Bailly, Aaron Wan-Bissaka, Alex Telles, Marcus Rashford, Phil Jones, Nemanja Matic ak Lee Grant, muy 12 joueurs, 12 lañu. Ñoom ñi ne ñëpp kay xibaar biral nañu ne danañu génn foofu la ca Manchester United ndax bokkuñu ci plan wu ki nga xamante ni mooy Erik ten Hag.
Voilà gars yi, loolu moo fi gënoon a fes ci kayiti xibaar. Dinañu ñëwaat ci beneen vidéo. Di leen wax ngeen continuer di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.